Billaay, mënuma la ne kii la. Xaw ma kan la. Te it bi ma demee foofu si dëj bi, ndax li tax sax ma dem si dëj bi, sama kilifa gi ma fa àndaloon laa ko wax avant may dem fii ma toog, ma expliqué ko affaire yi. Bëggoon nag denc xale bi fii si Tëngéej, mais boo xoolee li ko dal soxol mayloo nga ko fay xaarloo di lijjanti ay kayitex yooyu. Aw ma si lenn lu dul ñëw teew, ndax gëj naa ko gis ba muy dund. Dernier visage bii may xool si moom, te si biir morgue bi laa ko xoolee, doon so xoolaale lakk geex yooyu ak liñ ma envoyé si photo bi. Mais benn lii rek moo des lii, mais lépp ñor, lépp ñor laa lay wax. Affaire bi nag jaaxal ma trop, ak fan la xewee woon, ak kooku noonu moom bi xale bi di loru foofu yàggaay googu ba mu siy ñor, fan la nekkoon, ak fu ay xale nekk, nan nga fa mën a di tàngalee ndox. Beneen bi ma siy tegaat tamit mooy ba mu ko tolloo foofu mu koy dénkaane, mënoon na ma ko jox. Mooy li ma waxoon sànq, mën naa ko gérer sama bopp wala samay mbokk. Waaw, ndax ba ma gisee ñuy xëccoox man kayitu juddu laa xam ne am na leen luy xew. Non, non, xëccoow ma, ndax niñ doxalee fii moo tax ma nax bëgguma teg xëccoo. Gis nga, xëccoo soo koy def, Yàlla da koy récupérer si nu mu gënee gaaw. Waaw, man daal fu mu toll nii nii dinaa si dox wax si bàyyi leen ak dama bëgg ngeen dégg ma bu baax. Dama leen bëgg a bàyyeex sunu borom, après boole leen ak sama morom. Waaw, xaw ma nag dégg nga wax, xaw ma. Wala suñu borom mooy Yàlla. Liñ ma xañ a gis sama doom ba mu dee, ñu yombalal ma ko depuis 2022 ba 2024, neexul te terewul nag yaa ngi doon dégganteex yaayam, wutloo ko wéef depuis 2021 di ko dimbalee loolu, donte nekku leen de, mais lépp si yërmande. Mais maanaam mooy man dinaa dem si yoon ñu jugeel ma ba xam lii nii da di dëgg. Bu fekkee man maa tooñ, ñu teg may daan. Maa ngi wax ay preuve yu leer nañ loo xamante ne xaritam moo ma ko wax, ndax bëggul woon mu xamal ma si lii, ndax nee na su ko jour bi mu lakkeex ak bi mu lakkeex li ko si dal lépp, bëggul woon man ma xam ko ba naan kooku ah ak ki mu doon bëreel. Waa kooku nu mu def moom it si biir lakka yi nan. Man daal yëf yi doy na waar, doy na waar, doy na waar. Xaw ma ban magam la nag. Ba ma demee si dëj bi, am na benn góor Yàlla boo xamante ne nii moom sax yëf yi da ko umpoon, ñu koy wax Vie Fall. Si biir kër gi la dëkk de. Su ma fa banaan ñëw nii, moom laay composel tout tànk bi ak booy ndaw yi, ndax sama mbokku taalibe la. Mais bi ma koy leeral lii keroog dundi nii daane déedéet. Waaw, man li ma la wax rek, loolu moo si am. Xaw ma ba xam fii la lakkee wala fële, mais daal liñ ma wax loolu rek laa jàpp. Sa doom lakk na, may waaj a ñëw, yaayam ne ma jarul ngay ñëw, lakka bi garaawul te génn neen hôpital, bul ñëw suñu kër ndax jubóowul ak ñoom, toogal ba ñu am solution. Solution bi nag àjjuma laa si jot, mooy sa doom dee na. Ki ne woon bu ma ko woowati muy yaayam Adama Sow moo yëkkati téléphone am, sëñ nga yëkkati téléphone am di ma woo ne ma sa doom dee na. Waroon na xalaat nag, ndax am na lu mu waxoon ca police, ma nangul ko ko ba fii ñuy waxee ni. Bu fekkoon lu ma kee wax la sax garaawul, mais kee waxuma si dara ba nii may waxee ak yow. Après li des moo sama mag ñoo ko doon coordonné. Waaw, ndax am na yëf fu mu lay toll da ngay mer ba ku dal moo lay mën a waxtaaneel. Doom dafa sori si xol de. Bari Serigne Touba. Léegi nag man dama si bëgg comme noo ma doxee woon si yoon, yoon yombalal ma ba ma jox leen seen papier, xamal leen maa ngi fay ñëw, ñu may menacé, ndax bu dul woon dëgg du ma fa am dëgg. Non, non, xale bi mooy sama caat. Waaw, Yàlla nag tëral na ma benn tutànk bu dëkkee nii si ginnaaw nii rek, comme dab benn problème. Ñoom ñaar daal dee moo leen taxaarle, te Yàlla na saa borom bi maanaam waaw oyofal suuf si waaw kaw tuutànk bi, caat bi. Mais taaw bi moom Yàlla na ko Yàlla may gudd fan. Mi ngi fi. Dimanche bi mu fi ñëw nii, dimanche la fi ñëw, astafurlah, jour bi ñu fu baleex kii Gàmbi si la ñëw, ñu ànd si cosmétique bi, ma am lu ma ko jëndal, programme pour war a gisanteex ñun ñett ñëpp ñu gisante. Waaw. Waaw, sama bëgg-bëgg kay maanaam mooy li waral ma woo leen nii ngir ñu waxtaane ko. Dama bëgg ñu gën a leeral rek, ndax dafa jot ñu bàyyi ay affaire de lafañ, ay affaire de meluwaay, wala kii lii la, kee lee la. Kenn melu fi nen, ki fi mel nen kenn rek la, muy Allahu waaxidun, muy Yàlla. Lu mu dogal si suñuy diggante nañ koy nangu te xam ne li war a am rek mooy am. Tey bu dogalul woon ma séq ak tutànk bi doom, du ma fa dem di jëli ji soog. Grand Mbao ku fa yem.
Pour nga àgg Tëngéej bareetu boo waaxoo àgg. Mais dogal la rek. Mais daal damaa bëgg lii góor Yàlla yi tey dund dëgg. Buñ déggee lii ñu jugé dëgg, wax ma ba xam man maa tooñ. Waaw, maa ngi sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp, di leen jéggalu nag seen teewaay bii sax amaana xaarandiku bi. Liñ si waroon waxtaane lépp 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 lépp, buñ ko waxoon fii ak la sa xew lépp, gis naa ko si ku tedd ki. Wax ma la koor gii di ñëw, mais yeneen yi ñëw dinañu fi fekk, ndax dafa bari daal. Te man dama di jàmbaar rek moom fi tëj ba nii. Mais bu fekkoon yambar laa ak ku mënul muñ, heure bii kenn waxutu ko. Ñii li ma dund mu metti si ñooñu, ñii ma dëkkal, ñoom ñii xamuñu si dara. Barke Serigne Touba Mbacke, lan laa leen xamal tudd ak xew-xew gii. Laaj leen, mi ngi nii. Leneen li ñoo ko gisal seen bopp, fa laa jóge def soog ñu may taxaw sonn bay bëgg a dee. Ana lu ko gën a metti? Waroon nañ ma nangul sama doom rek. Mais maa ngi ñaanal tamit site bi mu gën a waaw ndam sa kanam a kanam a kanam a kanam. Di wax soxna si ma Yàlla booleel ba mu waral lii, moom it Yàlla na ko saa borom bi defal jàmm bu baax. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Te bëgg naa na ngeen leeralal ma lii mu leer. Am leen jàmm nag. Waaw, maa ngi siy woo nag képp koo xamante ne lii mën nga ma si jàppale ngir Yàlla ak yenent bi. Ñun ñëpp ay jullit lañ, te jullit lu naqari kenn ka rek war na mën a naqari morom ba. Yàlla nag dafa sàkk si ñoo xamante ne dañoo dëggu, mais daf ñoo bindaaleel ñeneen ñoo xamante dañoo dëgguwul, te ñooñu ñi ngi yàq, waaw, ñi ngi yàq société bi, ñi ngi yàq jublu góor Yàlla yooyu nga xamante ne dañoo jublu ku tedd ki. Man amatuma woon dara lu ma naqari, amatuma woon dara lu ma naqari. Su ma xalaatee xale bi rek, xalaat sama bopp rek, damay kontaan di continuer di mer di maîtriser nag. Gis nga, wax balaay mën a jot nga wax ko fi mu waree, mer balaay jot nga mer ko fa mu waree. Lii moo waraloon lépp. Maa ngi wax ñëpp nag ñu jàppale ma si ngir jëmmi Yàlla ak yonent bi Serigne Touba. Waaw, jéggaluwaat nag bu baax.